Billahi samil alim min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci biti réew, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyo bi xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, ak njabootu Seydil Hadji Malick yépp. Ñu ngi fii teew fii ci cëriñ ci kër Alxaaji Abdul Koña Sall, yal na Yàlla yokk leeram. Commission bu Daairatul Kiram, sa njiital Daairatul Kiram te président bi nekk Alxaaji Mouhamadou Mansour Diagne, ak fédération yi mu ko sëkkal ñu koy jàppale ci liggéey bi, muy fédération des daayira Tidiane bu Dakar ak banlieue am ci jëmmu Abdourahmane Pay, ak coordination yi ko sëkk: Wakaam, Ngor, Yoof, Alaaji Ndongo Dia; Dakar, Mamadou Faye; Pikine, Alxaaji Abibulaay Jaw; Géejawaay, Pape Samba Fall; Asxaabul Kafi, Pape Amadou Dieng. Bokk na ci ñi koy jàppale président bu fédération bu Rufisque ak ñi mu am, ci njiital président bi Alxaaji Yaadi Kon Gueye ak ñamu ko bokkal ci Rufisque, ci banlieue bu Rufisque. Bokk na ci président bu fédération bu Bargny di Moussa Fall Seck ak ñamu ko bokkal ci Bargny ak banlieue am. Président bu fédération des daayira Tidiane bu Yène di Alxaaji Babacar Ngom ak ñamu ko sëkkal ci Yène. Président bu fédération bu Sendou di Mbay Siis Ndooy. Président bu fédération bu Caaroy di Alaaji Cheikh Ahmed Tidiane Ñang ak ñamu ko àndal ci biir Caaroy, ak soppey sëñ Babacar Sy yi nga xamante ni tey ay jeunes lañu, ñu ñëw rejoindre commission bi, ak mboolem fédération yi nekk ci réew mi, ak koskaas ak structure yi nga xamante ni yépp ñoo sekk tey xadratul malikiya ci jëmmu daairatul kiram, ñoo fi daje tey pour def appel bi nga xamante ni sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo woowoon Alhaaji Soore Diouf ba muy sas gàmmu gi 1954, na ko: "Yow daairatul kiram, li ma lay sant kat, yow Soore, mooy képp ku ma am nang ma ko woowal pour ñu demal ma Ndar." Kàddu googu nag la Baay Soore doon def. Ba mu fi jógee, Alaaji Abdou Koña Sall mii ñu nekk ci këram doxal loolu. Ba mu fi jógee, Alxaaji Moussa Ñang doxal loolu. Ba mu fi jógee, Alxaaji Malick Ndooy doxal loolu. Ba mu fi jógee, jëmm ji tedd gii di Alaaji Mansour Diagne mooy doxal loolu. Yàlla na yàgg. Kon loolu lañ leen di présenté, ndax fi ñu jëm moom dana ko wax la leen sëñ Babacar Sy wax, ñoom danañu ko wax. Bu noppee ci moom, président bu fédération bu Tëngéej Rufisque banlieue di Alaaji Yaadi Kon Gueye dana jël kàddu. Bu ñu noppee, président Alhaaji Ñanku Jaañ dana jël kàddu. Bu ñu noppee, ñaanalante Yàlla, incha Allah. Waaye ñu wax ni gàmmu gi le 24 mai la 2025, foofu ca Ndar, ci lycée Charles de Gaulle. Kon ñu jox kàddu gi Alhaaji Mansour Diagne, président bu Daairatul Kiram.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu dolli sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, moom mi ñu dajale fii tey. Ku gis mbooloo mi toog xam ne am na lu xew. Lan moo xew? Woote Serigne Babacar ca Ndar moo ñu tax a toog fii. Serigne Babacar da doon wax ne maam Maodo mooy gàmmu sa Tiwaawan, man nag Ndar laa juddoo, foofu laa bokk, moo tax may gàmmu sa Ndar, ju ko teg ko ci loxo Daayiratu Kiram. Moo tax ñun ñu toog fii di woote woote boobu. Sëñ Babacar Sy da daan wax ne demal leen ma Ndar, woo njabootam, sëñ Mansour, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sëñ Abdou Aziz Al Amin, Yàlla Yàlla yokk seen leer. Wax leen ne jox leen paas, jox leen seen yóbbal, ne leen ku si demul Ndar bul loon dee bul ma siyaare. Ku wax loolu njabootam nag, ñun nañ la ñuy def, ñun si njabootam lañ bokk, waaye nag ñi nga xam ne njaboot deretam lañu, ñoom la santoon loolu. Kon nag ñun tam nañ dem wuy ji Ndar. Képp ku ñu am fii ba bitim réew, ñu ngi invité ñëpp. Ku dégg woote bi mooy sa carte invitation. Banlieue beeg fédération yi si Dakar, yi si banlieue bi, Yëpp ñu ngi leen di woo ci gàmmu gi. Bépp président fédération boo déggee woote bi mooy sa carte invitation. Ñu ngi ñaan nag Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Fu waay man di jóge ci Sénégal ak bitim réew yëpp, yàlla na Yàlla indi la ci jàmm, delloo ci la jàmm, ñu fekk fa jàmm. Di nuyu nag suñu kilifa yi. Nuyoo bi nag lépp ci turu sëñ Babacar Sy Mansour la, mooy xalif général Tidiane. Kon nag woote bi ñuy woo moom la ñuy wooteel, turandoom la nekk xalifa bi. Kon nag ñu ngi koy woote ak njaboot sëñ Hadji Malick yëpp, sëñ Maodo Sy, sëñ Babacar Sy Abdou ak sëñ Ba Mansour Dabakh ak xalifa bi nga xam ne mooy Mansour Sy Jamil. Kooku ñu leen ci jiital ci woote bi. Ñu ngi woo ñëpp di nuñ góorgóorlu ànd ak yar ak teggin te Yàlla dimbale ñu. Gis ngeen kat waa Ndar nañu teeroo woon ci bii passé. Kon nag ñun nañu préparé ànd ak yar ak teggin, parce que kat ku ñuy roy da nga war a yaru, te kuy roy defe naa Tiwaawan ngay roy. Kon nag war nañ ànd ak yar ak teggin ba dem si Ndar, dellu siwaat si Ndar. Ñu ñaanal nag suñu responsable moral muy sëñ Moustapha Sy Al Amin, ñaanal ko Yàlla mook ña muy àndal, parce que mooy taxaw gàmmu gi. Kon nag nañ ko ñaanal Yàlla moom itam, Yàlla indi ko si jàmm, dellu siwaat ñu si jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokki jullit yi. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu sant Yàlla bu baax, ndax lii daje woon nañ fi daaw def appel bi jëm ci li nga xam ne mooy woote Serigne Babacar Sy bi. Te woote boobu 1954 la ko woote woon, te dañuy wax ne lu yàgg dëgg la. 54 ba léegi yàgg na fa tabaarakallah. Te tey la njabootam gën a dogu pour dëggal baat boobu. Dañu wax ne nag kàddu kilifa bu jubee programme la, taxaw ci rek moo ci des. Yàlla nañu si Yàlla jàppale jàmm. Donc dañuy dugg ci appel bi rek. Li concerne Rufisque ak banlieue, ki may jëkk cité mooy Alaaji Ma Jama, nekk président banlieue. Ñu di ko wax ne niñ ko daan defee at mu jot, defe ko ci ziar bii passé, mobilisation bu ko raw la ñu bëgg, ndax dafa am loo xam ne lii ci xadara bi Tëngéej daf ko war a incarner ak banlieue, te ca mag ña la woon ba léegi mujj poussé mu réer nag, Yàlla bu mu ñu dal. Donc nañu gën a taxaw. Président Mansour Diagne ngi nii, Daayatul Kiram, ànd ak Baye Ma Fali ak ki nga xam ne mooy Xalifa Ndooy, ñooy mag ñi fi des tey. Xam nga tey bu ñu bàyyee seen lépp, mënuñu dem fenn lu dul lii. Ngeen xam ne donc lii, yéen jeunesse bi surtout, yéen laay waxal, war ngeen ko gën a jàpp, war ngeen ko gën a bàyyi xel. Donc dañuy wax ne léegi daal Rufisque ak banlieue nañu am taxawaay bi ci war. Mais nag dafa am lu am solo loo xam tamit nañ ko xam. Bu ñu leen waxee heure bi, nañ ko respecté, parce que loolu dafa important. Ku ne xam na ne convoi yor ko fii ba Ndar yombul. Donc bu ñu leen waxee waxtu, ngeen ñëw fekk fa organisateurs yi, ñoom Maxet Diop, ñu mën a taxaw loolu fa tabaarakallah. Li ci des aussi mooy lieu bi ñu leen di indiqué, moom lañ leen di waxaat. Fa ñu daje woon ci Tëngéej, foofu la ñuy dajewaat fa tabaarakallah. Li ci des mooy itinéraire bi, dinañ leen ko définir léegi incha Allah. El Hadj Ndiankou mi yore organisation bi dinañ leen ko définir. Waaye daal ñu ngi leen di ñaan respecté leen heure bi, te bu ngeen ñëwee fu leen dirigeant yi wax ak organisateurs yi ne fii la, yem leen foofu. Te bu convoi bi départ, ñun de xaw ma kan waa Tëngéej, maa ngi leen di ñaan bu kenn yéen a yàq convoi bi. Luñ leen wax ci discipline, def leen lu ko raw, taxawu leen ci. Fu ñu leen le fii la, foofu la. Fu ñu leen le nii la, noo la. Fu ñu leen taxawal, taxawal leen foofu fa tabaarakallah. Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom la mag ñi wax, te loolu ñu ñaan Yàlla, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ñaan Yàlla yegg Ndar ak jàmm, taxawu sëñ Babacar Sy boobu jàmm. Te tamit ci njiitu kan ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Serigne Mansour bi Serigne Moustapha teg mu yore gàmmu Ndar fa tabaarakalla, ñu koy ñaanal ak ki nga xam ne mooy rakkam di Serigne Moustapha Sy Al Amin. Yàlla nañu yëg si Ndar ak jàmm, fekk ñu fa ak jàmm, ñu nekk fa ak jàmm, jële fa ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, fekkaat fi jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Auzu billahi samiin alim Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan jotaay bi bu ngeen gisee ni mu mel tey, xam ne am na lu xew. Comme ni ko suñu président waxe léegi, Serigne Babacar Sy radiallahu taala anhu moo ne woon ku ma am nang ma demal Ndar. Bon ndëkk waajtaay wi loolu la. Nuyoo bi nag ñu ngi si jiital Serigne Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla yëkk yeesa yokkoo ko wér ak njabootam gi nga xam ne moo nekk ci kanamam. Lii nag lu daan am at mu jot la, ñu koy taxawee bés ni ki tey ñëwaat na. Ñuy wax ne gàmmu Ndar jot na, ñu koy wax fédération yi ak daayira yeeg coordination yeeg yëpp, ñu leen wax ñu waaj comme nañ daa waaje. Lii nag si mag ña la woon, comme ni ko président Abdourahmane waxe rek, mu des tey, yàlla na yàgg ci loxoy El Hadji Mansour Diagne. En 97 lañ formé commission bii. El Hadji Gana Ndoye moo nekkoon ca bopp ba, El Hadji Gana Ndoye, El Hadji Malick Ndoye, ba tey moom mii tey mu nekk si. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, gën ko dëgëral, mu ànd ak ay mbokkam yi, Mafali Diop ak Khalifa Ndoye. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Le 24 nag 2025 si lañ war a dem Ndar. Dem bi nag incha Allah nañ ko waajal comme niñ ko daa waajal. Ñu ngi daa daje fële ci Abbas Ndaw, fële ci siège u Daayiratul Kiram, foofu la ñuy dajewaat. Ñuy wax rek ñëpp ku nga xam ne am nga yéenee dem, 7 heures na la fekk foofu, 7h30 ñu dugg si kaar yi, ñun ñëpp toog ba 8 heures, président joxe départ, mu jiitu, ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Waaye nag ñu am lenn lu nga xam ne ñu ngi koy wax transporteurs yi. Transporteurs yi, ngir Yàlla, ku si joxe bus, na nga fexe ba bus boobu na nga ko toppatoo, utal ko essence, jox ko, seetal ko roue de secours ak yëpp. Ñun tamit taalibe yi nañ fexe ba li ñu waxoon si ziar général, discipline bi ngeen wane woon, wane leen bu ko raw si gàmmu gi. Ndar ndëkk ñett nekk na si ñoom, muy mën nañoo jàng, mën nañoo togg ceeb, te it lenn tam nekk na si ñoom, mën nañoo solu comme ni ko Serigne Babacar Sy waxe woon. Bon ndëkk solu biñ solu woon ci gàmm, si ziar général, nañ solu solu bu ko raw, dem fekk waa Ndar. Président wax na ko léegi, teeru bu mucc ayib lañ ñu teeru. Léegi départ bi 8 heures la, ñu ngi jaar fii si Blaise Diagne, jël Malick Sy bi. Buñ dee ba Malick Sy, dem ba Surnos, pont boobu la ñuy bëtt, jël autoroute bi. Buñ jëlee autoroute bi ba Pikine, ñu ngi leen di fekk fële ci booru pharmacie bi. Ñooñu waa Pikine, Caaroy, Géejawaay, ñooñu ñëpp fa lañ leen di fekk. Buñ déparé foofu, continuer dem Tëngéej. Tëngéej fa la ñu fekk ñoom Yaadi mi ak ñoom Maxeet, ñooñu ñëpp ak Pape Ndiaye, Assane Sy, ñooñu ñëpp fa lañ leen di fekk. Yàlla na Yàlla yàggal loolu. Amin. Buñ loolu demee, ñu dem Bargny, fekk fa Lamine Gueye ak président Moussa Fall Seck. Ñooñu tamit seen taxawaay rafet na lool, yàlla na yàgg. Buñ jógee foofu, ñu ngi dem croisement Diamniadio, fa la ñu fekk Babacar Ngom, fa la ñu fekk Ibrahima Ndiaye, fa la ñu fekk Babacar Ndiaye ak Mbaye Ciss Ndoye, ñu ànd dem. Buñ demee it, fiñ daa jaar la ñuy jaar, fiñ jaaroon si ziar général fa la ñuy jaaraat, muy dugg Thiès. Buñ duggee Thiès, ñu ngi jaaraat si biir Thiès, dem ba si rond point Ngent. Buñ duggee foofu, génne demaat sa jàkka jooju. Buñ demee ba weesu jàkka ji, si école boobu si booru croisement ba, foofu la ñuy taxaw, may mag ñi ñu préparé waat. Buñ préparé wu ba pare, 15 minutes ñu déparaat. Buñ déparé dugg Tivaouane. Buñ duggee Tivaouane, ñu ngi jaar si booru Auchan bi, jaar si booru kër Aziz Ndiaye ba ale Serigne Babacar Sy, ñu dëgmal foofu. Buñ demee, dinañ fekk soxna si tedd soosu, soxna Kala, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Ku baax a ngi noonu vraiment si xadara bi, yal na Yàlla fay ko. Fekk mu taxawal foofu ay oto yu dul jeex. Oto yooyu nag ñu leen di demander ngir Yàlla, yéegal leen seen ñaari roue yi si benn si trottoir bi, beneen yi ngeen bàyyi ko, ndax oto yi jóge Dakar mën a jàll. Oto yooyu tamit bu ñëwee, nañ bàyyi oto yi président yi ñu dugg ba pare. Oto Kala rek lañ may mu dugg foofu. Bu duggee ba pare, oto Mansour Diagne Mooy jiitu, oto Kala toppasi, président Abdourahmane toppasi, oto yi si des yëpp ñu defar organisation bi ba mu gën a jekk. Noonu moo gën, parce que bu ñu defaree ba foofu mu ñëw ba foofu nar a yàqu, du doon lu rafet. Bu boobaa dinañ fa fekk suñu sëriñ, suñu responsable moral, sëñ Moustapha. At mu jot fa lañ koy fekk mu taxaw ni ko way juróom yi daa defee. Yàlla na yàgg moom tamit, dëgëral taxawaayam. Kontaan nañ si moom lool vraiment. Yàlla na Yàlla fay ko, mu ñaanal ñu ñu continuer. Buñ continuer, ñu ngi génne si route nationale bi, continuer noonu ba demaat ba fële si toolu Jéyli Mbay, foofu la ñuy taxaw. Bu ñu fa 1h30 jotee dañuy taxaw, bu ko dépassé dañuy taxaw ba ñu julli ba pare. Oto yi nga xam ne nag dañu bëgg di continuer bàyyi taxaw foofu, nañ xam ne ñoom tamit ñu ngi yàq li nga xam ne moom la ñu waxoon fii. Dépassé wu loow ñu kenn, mooy doublé loow ñu kenn. Chauffeur yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci oto yi, nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Thiès, gouverneur waxoon nañ la ko bii passé, dimbaliwaat ñu si biir Thiès la ñuy jaar, comme ni nga ñu dimbalee woon si ziar général. Bu ñu demee foofu Louga ba julli ba pare, 15 minutes ñu déparaat. Bu ñu demee ba yegg Ndar ndëkk, waa Ndar, comme ni ko président waxee léegi, teeru nañu teeru bu mucc ayib. Yàlla na melaat noonu ren. Am nañ si ñoom kontante lool, waaye teeru ba na doon sa buntu Ndar, parce que ay mag la ñuy àndal, te buñ jullee fajar la ñuy jóg nekk si oto yi ba heure yooyu, toogaay bi day metti. Bu boobaa day metti lool. Ñu xam ne rek daaw neexoon na lool vraiment. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te bu boobaa dinañ fa fekk El Hadji Bàcc Diop, Bàcc Fay, Bàcc Seck ak maam Ousmane ak Khalifa Niang. Ñu di leen ñaanal Yàlla na Yàlla teg leen si yoonu jàmm. Suñu sëriñ si nga xam ne ñooy taxawee bés bi tamit, Yàlla na Yàlla teg leen si yoonu jàmm, ñu yëgsee si jàmm, taxawal ñu gàmmu go gën jaa rafete ni taxaw, delluwaat si jàmm. Te bu ñuy jog ñu bàyyi leen ñu jog ndànk, ñun ñëpp ñu bokk toog ba ñoom ñu génn, ñu door a ànd ak ñoom. Yàlla tegaat leen si yoonu jàmm, ñu nat ñu duggaat si kaar yi, ñëwaat si jàmm, de ba bàyyiwaat fa jàmm, fekkaat dëkk bi jàmm. Wa ma zalika lay bi aziz. Wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen baal ma.
Waaw, alhamdulillah. Kon woote baa ngi noonu, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Muy le 24, samedi 24 mai 2025, ci Ndar, ci lycée Charles de Gaulle. Président woone mboolem fédération, mboolem dawaayir, mboolem mbokk taalibe, mboolem ñi nekk ci administration bi, pour ñu ñëw wuy ji woote sëñ Babacar Sy boobu mu waxoon: demal leen ma Ndar, ndax gàmmu Tiwaawan mooy gàmmu Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu, waaye Ndar nag mooy sama gàmmu, ku ma am na nga ma ca demal. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daal di koy feelu ci wax jooju mu wax, daal di wax ni: laxat amral mawlal xalifate raxtuhu bi iqyaihim fiha alwiladata. Waaye la mu ca teg moo am solo, mooy bil joxdi, mooy effort. Na nit ñi def effort pour wuy ji Ndar, ndax woote na ko moom sëñ Babacar na da ngeen ma fekk ca Ndar. Président Kiram wax ni nee na ku demul Ndar taamoo ngant, ëllëg bul ñëw sama siyaar, sama saal bi di ma siyaar si. Kon Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Chauffeur yi lañ leen war a wax, wax nañ leen ko. Taalibe yi lañ leen war a wax, wax nañ leen ko. Bu ñu fàtte ñaan yi, président Kiram daan na ko wax, nee na daan nañ jële ci sëriñ Abdou Aziz Al Amin 371 yaa salaamu, 129 yaa latif, ñu koy saxoo ak taysiir, di ñaan Yàlla teg ñu si yoonu jàmm. Képp kuy ñëw ci Ndar, Yàlla andi ko si jàmm. Bu gàmm gi tasee wit, ñiy delluwaat, Yàlla delloowaat leen si jàmm. Ñu nuyu bu baax président Alaaji Bàcc Seck ci turu président bu Daayiratul Kiram. Nee na mu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax ku xool gàmm gi xam na ni ren ak daaw ak daawaati jéeg yokk-yokk am na ci. Kon ñoom président Kiram ak ñi mu ko àndal yëpp, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Président Kiram ak ñi mu àndal, ñu ngi sant bu baax di gërëm Adja Umu Kalsom Mbay di Kala Mbay. La mu doon mobiliser boobu ba léegi mu ngi koy mobiliser, ndax jaayante ba mu jaayante woon ak sëñ Babacar ci topp sëriñ Abdou Aziz Al Amin ci mission sëñ Babacar Sy bii. Nee na mu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Président mu ngi sant Koskas ci seen teewaay ak seen organisation ba ñuy organiser Ndar, ndax Kiram la sëñ Babacar dénk, kon moom mooy sant, mooy gërëm. Kon ñii ñëpp ak mbokki taalibe ya sa jàpp, ka ca wax, ka ca yëkkati, ka ca def, ka sa ñaan yëpp, Kiram nee na mu ngi lay sant bu baax, Di lay gërëm. Yàlla Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baale ñëpp ak di sant presse bi bu baax a baax, ndax fu ñu leen woo ngeen ñëw, te boo leen ñëwee it la ñuy wax yëpp ngeen di teg. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, yéene di leen jox rendez-vous incha Allah ci convoi bi. Président ñànk wax na ko, 7h30 mooy mise en place fii ci Abbas Ndaw, hôpital Abbas Ndao ci Gueule Tapée, siège Daaratul Kiram. Nee na 7h30 mooy mise en place. 8 heures incha Allahu convoi bi dana jóg. Nañ ko doxale woon ca ziar général lañ ko fas yéene doxalewaat ca Ndar, ànd saak Dakar Dem Dikk, waaye ànd saak police, ànd saak gendarmerie ak bus yi ak oto yu ndaw yi, ñëpp ñu takk drapeau ila xayril jazirati. Jazallahu sëñ Babacar Sy, Yàlla nañ ko Yàlla fayal mi ñu bokk mi ñu utal guddi gi ci ndigalu Seydil Hadji Malick, ndigalu yonent bi. Looloo ne woon kàddu gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.